Nga faw la yooyu yaa Seyda déparé sànq mazala Jibrilu yusini bil jaar hatta zanantu annahu sa yuras.
Yusini
Gis nga, xam nga tabaski ngi jub si.
Waaw.
Dëkkandoo yaa ngi stressé. Ci ngay xamee gar mi dëkkandoo pire. Mbaaxam, yërmandem. Pa Ousmane, am na dëkkandoo boo xamante ne mën naa jënd xaru 1 million, yaa Seyda. Mais defu ko. Dafa jënd ay xaru 75 000, 75 000, 75 000. Waaye tey ji, yaa Seyda, nit mën naa tabee noonu. Waaye bu ko joxee fësal ko, damm na xefu soxnaam. Soxna yi kam koy jox. Damm na xefu njabootam. Jaru ko. Xam nga fi benn pël buy jaay ay xar. Jënd nga fa somu saada xar.
Wool ku nekk rek.
Waa, kenn ku ne woo ko téléphone.
Ne ko demal ci diw.
Ni ko demal ca diw, am nga fa xar.
Am na benn.
Te maa ngi lay ñaan.
Am na kilifa gu baax goo xam noonu lay def.
Maa ngi lay ñaan na yem sama diggante ak yow. Waaye bàyyi ba midi, 1 heure. Nga ni sa doom tekkil xar diw joxal ma ko bàyyi diw.
Waaw.
Tekkil xar diw joxal ma ko bàyyi diw.
Frustré woon.
May daaneel ci baat bu gàtt, Aboubacar Sadiq. Benn waaye day def saa yu xëyee gis dépense buntu këram. Li koy jaaxal mooy ci fenêtre bi lu ko fay teg. Mu koy dal di ko dal di ko dal ba caag mu ni jaral na ko fanaan ci fenêtre bi xam ki koy def.
Dëgg la.
Waa ji xoolal, yaa Seyda, day yeewu rek gis ñu teg fa dépense. Mu ni kon naa woo yaa Seyda mu may wéttali. Jël yaa Seyda indi. Ñu yeewu ñoom ñaar gis fa dépense. Troisième jour ñu xëcc Pa Ousmane indi. Ni xanaa ñun ñett duñ nelaw. Yeewu gis fa dépense tege. Waa ji ni lii daal dootuma ko lijjanti, xam naa Yàlla kese la. Xam nga kañ la xam ni Aboubacar mu fanaan teg dépense? Bi mu sentiree def xaymaam ni Aboubacar bi mu génnee àdduna ak léegi mat na 2 at. 2 at yi xayma naa ni gisuma ku fa teg dépense, kon ma jàpp ni Aboubacar moom ma daan may dépense.
Macha Allah, mu nekkoon ñu baax. Zeydou Abidin sët la woon ci yonent bi, mais xam nga moom it daana def loolu. Di yanu ay lekk, ay saako, di ko teg ci buntu kër miskin yi. Macha Allah, nga xam ne tey yegg nañ foofu. Tey yegg nañ ci Sénégal, nit ñi sonn, xiif amatuñu. Am na ñoo xam duñu reer. Reer moom am na kër yoo xam ba mu fa gëjee yàgg na lool. Mais am na ci ñoo xam tey ñi ngi yegg loolu ak loolu, mais lijjanti wuñu kenn. Donte am na tam ñu baax ñoo xam ni ñi ngi ci réew mi. Kii ay lekk la doon, ay saako la doon yenu, à surtout yonent bi, di ko teg ci gannaawam. Di ko teg ci buntu kër miskin yi, Ousmane. Ah, di jënd par exemple bu ñu ko wàcce woon tey, comme li nga wax léegi, am na ci koo xam ne ci réew mi la nekk. Xam nga nu muy def? Day dem cëppal ba fay ko ay xar, jël ay ticket jox leen. Ku ci nekk bu heure ba jotee yaa dem ba cëppal ba. Yeewi sa xar indi sa kër. Sa jabar doo xam ne dañ la ko jëndal, say doom duñu xam dañ la ko jëndal, parce que nit ki tam boo ko dee may da nga koy wormaale li nga xam ne mooy dignité am, personnalité am. Maanaam bul ko def ci façon boo xam ni même su ko indee jabaram day xam ne moom mi kat dañ ko koo sarax wala dañ ko koo may. Kon am nañ ci réew mi ñoo xam ni ay defkatu lu baax lañu. Am na fi ñoo xam ne aussi ragal nañu Yàlla, parce que affaire bi boo gisee problème bi mooy ñàkk ragal Yàlla. Xam nga dëkkandoo bi nga xam da ngay dëkk Ousmane, mu teg la fitna ba nga xamante ni yow dee da lay gën a dund. Am na de. Te nee nañu nit ki su faatu lu jar a bàyyi xel boo xam ne.
Billaahi.
Bu ruuxam waddee ci saase. Ci saase. Malaaka yi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw ci koñ bi di ronde di déglu, dëkkandoo yi la ñuy déglu.
Ah, uskuru mahasina mawtaakum.
Dëkkandoo yi la ñuy déglu.
Yàlla wax, waaw.
Lan la ñu wax? Ruugi faatu ne nit ñaa ngi ci koñ bi taxaw, malaaka yi egsi na ñu ñoom it. Ñi ngi déglu li dëkkandoo yi di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu amee ay ñett ñett ñeent ñoo xam ni ah nee nañu waa ji ak a baax. Ay koñ bi fan la ñu jëm? Ki nga xam ne nag la daan tëral tabaski wala korite wala tam xarit, dagg ko séddale ci koñ bi. Ki nga xam ne saako ceeb yi, ki nga xam ne jën yi, ki nga xam ne ndawalam, ki nga xam ne otom bi su ko doon dawal sax ndànk lay dawal pour bañ a lor dëkkandoom. Ay waay, kii faatu na. Nee na yow loolu ci la Yàlla day teg tànkam ba mën na laa yërëm yow mi nga xam yow yaa faatu. Waaye aka bonoon, aka soxoroon, aka bëri woon tiitar, otom bi de su musaan jaar ci koñ bi day wàcc ay vitram, du nuyu kenn. Da daan teg ay ndawal ci buntu këram rendi, ñu fees ko ci buntu kër gi, ñu dugaloo ko ci këram mu lekk ko bàyyi nit ñi. Nee nañu malaaka yi bu ñu demee loolu la ñu yóbbu. Kon yaakaar naa Ousmane, dëkkandoo lu jar a bàyyi xel la.
Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Bokk na ci sa dëkkandoo bu amee lu metti gan lu ko ganesi nga metti lu ko ak moom, lu rafet lu ko ganesi nga rafet lu ko ak moom. Sa dëkkandoo, Oustaz Mohamed Mbaye, bu demee ba am bac wala BFEM, ñëwal na ko félicitation.
Dëgg la.
Félicitation, ànd ca ak moom, kontaan ca. Lépp loo bu demee ba faatu gungee ko.
Non, amul problème, man dama technique de.
Demee ba faatu gungee ko. Gungee ko ñu dem suuli ko. Yooyu yëpp bokk na ci ay àq dëkkandoo. Waaye ba ci sànq ci koy wax ci biir kër yi. Ci biir kër yi dëkkandoo sa benn doomu baay. Dëkkandoo ay jigéen ñuy sëy.
Mu mel ni réew mi dafa am lu fi xew tey, Ousmane.
Réew mi dafa am lu fi xew.
Ñu war a dem assemblée nationale.
Lu fi xewati.
Lu xewati sax la ñuy wax.
Robinet lawbe lañ jëm, du assemblée nationale.
Robinet lawbe. Mu ngoog, mu mel ni dañu
Robinet lawbe chaque jour xuloo fay am ak ay mag yu yaru di ko bu ñu fa tasee ay mag yu pànk xuloo chaque jour ay xaañante ah. Robinet lawbe laa tuddee assemblée.
Mu ngoog.
Ayca, mu mel ni Mohamed. Kon ma sama sa tàggoo ak seen tàggoo Ousmane. Ma boole ko rek ndax dafa am maanaam lu war a xew léegi léegi. Na ngeen jàpp seen TV. Ngeen xool ko, ñu wan leen li nga xam ne moo war a xew ci réew mi, ngeen ànd ci ak Mame Mbaye ak ñi nga xam ne ñoom la ciy àndal, macha Allah, ci ay journalistes yoo xam ne tubarfakàlla ñi ngi taxaw ngir wan leen seen TV comme ni mu koy defee rek li nga xam ne moo xew ci réew mi. Ala kulli xaal, lu mënti xew rek, ñi ngi ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm. Yaakaar naa ni li ñu wax ne wattaqu fitna la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, nañu moytu fitna, ndax fitna su yewwoo ña nga xam ne ñoo ko yee du yem ci ñoom. Li yee fitna nag mooy ki nga xam ne day dóor, ki nga xam ne day tooñ te kenn téyewul loo xam ne ko bàyyil dóore bi ak bàyyil tooñ, looloo yee fitna. Kon nañu fay, nañu arrêté téye loxo ñi nga xam macha Allah ñooy tooñ. Bu ko defee maandute mën a ñëwaat ci réew mi, dal mën a ñëwaat ci réew mi, ndax mag ñi nag dañ ko fee liggéey te bu kenn nangu nag mujjee pousse bi ba pare muy réer ci sa loxo. Kon.